Jékki-jékki làmb la affaire, man tam mu xam nu mu daal.
Mu jékki-jékki.
Waaye làmb sama tubéy.
Mu làmb sa Ablaay sa côté waay Yàlla.
Waaw, voilà, fekk affaire yi mooy loolu, yaram bi tàng na, mu tànn bi yéeg na.
Waa, xanaa yow danga ko doon riisu.
Waaw, mais Waaw, fen baaxul, fen baaxul, dëgg la Yàlla bëgg, waaw.
ba sa yaram bi tàng noonu. Kii dafa ma neex, nee na fen baaxul.
Acca, film bi daw, xam nga, muy neex di neex di neex ba ma daanu, ma rocc ko. Mais après man soirée bi foofu laa doyal sëkk, mu ñibbi.
Waa.
Mais li ma si jaaxal mooy waxuma ko, soirée bi rek lañ tas.
Ah waaw, te j'imagine que solo kawas parce que prévoir woon def loolu.
Non, xamoon ma sax.
Tuuti ma coupé la nag, xam nga weeru baraxlu laa judd. Waa cin yooyu doo leen sori xarit, toggukat boobu sori ko tuuti.
Waaw, xam nga damaa demoon benn soirée.
Waaw.
Waaw, léegi ma taxaw géttu bay.
Waaw, géttu bëy.
Waaye léegi am benn, waaw, am benn jongo ma bu taxaw sama kanam.
Waaw.
Yaa may dégg?
Waaw.
Waaye léegi xam nga rek femme bi di ma ko gis, xam nga rek yaram bi jóg tàng, xam nga affaire yi xaw la lëm tuuti, mu dem ba mu yàgg, man tamit booy bi jékki-jékki làmb la affaire, man tam mu xam nu mu daal.
Mu jékki-jékki.
Waaye làmb sama tubéy.
Mu làmb sa Ablaay sa côté waay Yàlla.
Waaw, voilà, fekk affaire yi mooy loolu, yaram bi tàng na, mu tànn bi yéeg na.
Waa, xanaa yow danga ko doon riisu.
Waaw, mais Waaw, fen baaxul, fen baaxul, dëgg la Yàlla bëgg, waaw.
ba sa yaram bi tàng noonu. Kii dafa ma neex, nee na fen baaxul.
Non, xam nga am ñuy woote di jël lépp teg ko toor. Man damay wax dëgg rek.
Dëgg la de, dëgg de lañ bëgg sax.
Voilà, mu ngi noonu. Léegi mu waaw, léegi moom boo ko génnee, bi ko génnee, xam nga rek ak robe bi teg, man tamit foofu moo ma waxati, ma noppi ndax sama yaram tàng na.
Mu aj robe bi.
Waaw, ah, man tamit mu bàyyi. Acca, film bi daw, xam nga, muy neex di neex di neex ba ma daanu, ma rocc ko. Mais après man soirée bi foofu laa doyal sëkk, mu ñibbi.
Waa.
Mais li ma si jaaxal mooy waxuma ko, soirée bi rek lañ tas.
Ah waaw, te j'imagine que solo kawas parce que prévoir woon def loolu.
Non, xamoon ma sax. Xam nga loo préparé nii di wut ay conseils, mais préparé wu ma ko. Dafa ñëw nii rek, man amoon fitu dugal ko, mais ndaw si moom moo génne sama affaire, moo ko jàpp.
Waaw.
Waaw, waaye mais man musuma am fitu nag def loolu, mais après femme bi moom may fitu.
Waaw.
Parce que man risu naa ko quoi, mais amu fitu génne sama Ablaye Ndiaye, xam nga si soirée bi noonu affaire yi xaw naa la.
Waaw, amoo fit dem far mu may la fit nag, wan la ne waaw ñëwal, yaa ko teree neex. Léegi yow nga dem fa ba daanu daal, daanu nga ca biir foofu.
Ba seen biir ba téye ko ba sedd guy, soo ko rocc.
Eh way ndo samba, waa léegi.
Waaw, ma roccee si laa dem, si laa génn dem si toilette bi, raxas ko, après jaar ba ñibbi.
Waaw.
Ma dem, mais dafa des sama bopp quoi, ma naan kii mooy loolu ko mu demee noonu.
Ah waa léegi.
Seytaan.
Luy kaa bi?
Xaw ma bu léegi bu si biiroon imagine nu muy def.
Ah, bu mën na cee biir à tout moment, waaye moom tamit xarit yow kay góor buy delloo avance, surtout ci yenn cas yi, foog nga am maîtrise dëgg la.
Non, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Xam nga man su ma seetaane, ma ne bi ma riisee te noonu ko gisee xott yi dafa ñuul toog ci anke la de.
Mbaaru xott yee ko wër.
Bi xott yi dafa rëy bi ma ko riisee, riisaat ma ko, sama àll dina képp. Moom tamit mu xam ne lii lu bu baax bi la, mu làmb génne ko, daal di wàccee.
Mbaadu moom it comme riisu nga ko ba Ablaye taxaw, Ablaye niroog abajada, mu ne xaaral ba mu laalee Ablaye sentir xam ne góor dëgg nga, mu ne foog lii moom bagage yi daal foog mu dugg daal balaa dara di xew.
Waaw, moom daal jeex na, moom moo génne ak weer yi ndànk teg ko si mu dem.
Eh waay.
Ñu ànd boobu rythme soirée bi nag.
Rythme bi lañ àndal ak moom ak moom ak moom ba ma daanu seen.
Waadu sa ndigg leeg xottu taat yi di ànd ak rythme bi, rythme musique bi.
Très bien, ndànk ndànk nag. Kon nan tey la.
Naan di taga. Yow lu doy waar a ngi doon, lu doy waar ngay wax nii xarit. Bëri nga ci morom di.
Avant may rëccu nag, daaw naa ba pare ba lay jàll ma soog a rëccu.
Waaw, rëccu kay fekk na jëf wees.
Waaw, très bien, fekk na man waaw mooy loolu yéegi ne na.
Tijaan bu ma ko xëtee muy xàkkataay di.
Gaaw boobu la ma xaaral may lu ko rek.
Ah.
Seytaane bëri na doole.
Waaye yow it mbaax dem nga xool sa wér gu yaram. Du ñëpp yéen di ngeen sëy ba sëy ak jinne, sëy ba sëy ak rab, soirée boo xam ne ku jigéen ki xamoo ko ci aadama ak Awa. Léegi bu doon rab la nag.
Dëgg la, dëgg la. Damaa xam ñeen koy jàllar nga xam. Yéeme na, yéeme na trop.
Waaw, moytul, moytul dem takk ëllëg sa doom, dégg nga? Wala sa ñaari doom sëy. Yooyu moom boo tëddee dee ko njege naa yow, waaw, dégg nga? Loolu laa la.
Yàlla bu
Ah, Yàlla bu mu am kay, waaye sóoraale ko rek, dégg nga? Àddina daa gudd tànk.
Kon naa takk tubaab. Jabaru tubaab. Moo gën bala maa takk sama koo xam te ni ñoo bokk sama doom la woon.
Mbaadu ah waaw, kon defal loolu.
Tubaab moo gën a wóor.
Boo takkee tubaab tamit, xanaa xamoo sa doomu métis boobu mun naa dem Sénégal bëggante fa. Yow yëgoo loolu? Yàlla bu waree boole rek, mbiru Yàlla.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu la nag, mbiru Yàlla kenn xamu ko. Ma yow sama xarit, ñaanal Yàlla rek mu bañ a am, te nga def attention beneen yoon, dégg?
Bon, man dootuma ko def sama.
Waaye jërëjëf mu yoro.
Kaa bi de Touba la xewee. Dafa am benn xale bu jigéen bu divorcé.
Waaw.
Léegi bi mu divorcé ak waa ji, am nañ benn doom. Bi mu divorcé ak waa ji, avant muy divorcé ak waa ji nag, bi mu sëysee fekk ñu muur ko. Léegi bi mu ngéntee, maanaam takk nañ te muuraguñ ko, mais avant waa ji di ko takk, waa ji moo doon fay luyaas, di ko financé, di financé yaayam.
Waaw.
Léegi waa ji takk ko, mu am doom. Comme waa ji daal moo sëy, parce que moo doon fay appartement bi, te yaayam aussi moo dëkkoon ak waa ji tamit, mais yaay ji daal mu intégré ci sëy bi, li mu bëgg daal ci sëy bi lépp loolu mooy am. Léegi bi mu divorce, bi ñu ngénte, bi mu amee doom, ñu ngénte, yaay ji laaj xaalis, ñu indi fa xaalis bu bari, indi mbubb yeeg lépp li war ci ndaw si yëpp. Bu ngénte bi paasee, waa ji xewal ko xew bu rëy. Bi ngénte bi paasee, mu ne na waa ji indiwaat warugar, mu ne na waa ji joxe waat 1 million. Waa ji ne ko du ma joxe 1 million, 500 000 laa am, su ngeen mënee ngeen téye, su ngeen mënee ngeen bàyyi. Waa ji di xëccoog yaayu xale bu jigéen bi, di xëccoog yaayu xale bu jigéen bi ba tas am ci, ñu divorcé. Ndekete li tax yaayu xale bu jigéen bi laajte 1 million, ndekete xale bu jigéen bi dafa am keneen kuñ ko bëgg a may. Kiñ ko bëggoon a may dañ ko tëjoon prison, tëdd na prison 2 ans. Bi mu tëddee prison 2 ans, mu génn. Léegi comme kooku, maanaam yaayu xale bu jigéen bi daal xaalis rek lay jaamu. Bi kooku génnee, mu bëgg koo paas, waa ji woo yaay ji. Waa ji bi mu génnee woowul xale bu jigéen bi de, yaayu xale bu jigéen bi la woo, parce que xam na ne yaayu xale bu jigéen bi dafa bëgg xaalis. Mu woo yaayu xale bu jigéen bi ne ko génn naa, waaw, il faut nga branché ma sa doom. Xale bu jigéen bi ci biir sëy bi de, moom dem na di liggéeyal xale bu góor bi. Xale bu góor bi marché la am, magasin, ay or ak ay xaalis yooyu lay defar. Léegi bi mu demee, ñu génn, yaay ji bi mu laajee 1 million yi, waa ji ne ko du ma la jox 1 million, 500 000 la am, soo mënee nga kii, soo mënul nga bàyyi. Waa ji daal xaw ma nan la def ba ñu nàndal ko. Waa ji daal ne kon comme loolu la, xale bu jigéen bi may naa ko baatam. Sëy bi daal di tas.
Waa léegi luy problème bi, xarit?
Maanaam lii problème bi, xale bu jigéen bi yaayam da koo tasloo sëyam ngir waajee génn prison te am xaalis, yor bitigam ak ay oram ak yooyu noonu. Léegi bi kooku génnee, xanaa moom iddaam sax boo demee matul Mu génn ak waa ji, bi mu génn di génn ak waa ji, di génn ak waa ji, di génn ak waa ji, mais li muy génn ak waa ji ak fi ñuy dem yëpp, ñu ngi koy informé ex jëkkër ji. Fu ñu dem informé nañ ko ex jëkkër ji. Ex jëkkër ji xam li mu xam ne pat te bokk ex jëkkër ji, ñu ngi woo ex jëkkër ji naan kaan waa ni nga def diw baaxul, waroo ko woon def nii, waroo ko woon may baat.
Yow Collé, yow ak waa kër gi lu ngeen bokk?
Bokkuñu dara, mais cas bii dama am lu ma ci leer naññ, ndax ka fa dëkk xam naa xale bu góor bi, xam ki mu dal, xam rakku xale bu góor bi, xam yaayu xale bu góor bi. Léegi bi ñu àndee.
Ah, du ànd bi du wuy ma, ànd bi kii ko foofu ak attends ko foofu. Collé, dama bëgg a xam cas bi nii nga andi ci table yaa ngoone bi pour lan la?
Cas bi ma indi ci table yaa ngoone
Waaw, te concerné wu la, cela veut dire yow doo ci lenn daal.
sëyu Matérialiste bi xale jigéen ñi di sëyee moo warul nga sëy nit ki ba am ak moom doom, xale bu góor bi génn prison, mu ne fa ñukk jëkkëram, te lu yaayam wax ci sëy bi loolu mooy am. Mu ne fa ñukk jëkkëram ànd ak xale bu góor bi. Léegi nag man li ma ci metti mooy perte diis gi mu perte diis ak perte las gi mu perte las, parce que xale bu góor bi gaañu na barki démba. Ki tax mu tas sëyam gaañu na barki démba.
Ndeysaan.
Ki tax mu tas sëyam dafa gaañu barki démba. Léegi ñoom ñi ngi estati te xamuñu ne ñoom estati yi ñuy dugal yëpp mbokki jëkkër ji yëpp nañ xam nañ dañ leen a bàyyi ci biir. Rakk ji daal di estati daal ne waaw, kenn yéenewu la woon lii.
Waaw.
Man de damaa bëggoon conseil. May bisi bëgguma kenn ku ma jugé ndax ma def.
Waaw.
May bisi ba dama amoon jëkkër.
Waaw.
Léegi divorcé. Ma divorcé bu yàgg nag. Léegi man nag xam nga sama xarit jëkkër dama seqaloon jàmm. Am ci koo xamante ne nag moom da doon déggante. Léegi ba ci barki démb mu envoyé message, xam nga ñuy waxtaan et tout, mu wax ma naan ma yow dama la yàgg bëgg depuis ba ma gisee, di ma wax ay avance naan ma def bopp bu yàgg, te sama jëkkër moo ñu présenté man ak moom.
Kooku lan sa lanu jëkkër la?
Sama xaritu jëkkër la.
Petit ba grand?
Non, da ay xaritam nii rek la.
Ok.
Wax ma affaire bu jaaxal ma, ne ko waa loolu bu mën a nekkee, yow nan nga ma mën a nobee yow sa xaritu jëkkër jabar jàmbur? Mun ma man daal Yàlla moo ko def si man. Man daal dama la nob. Ma ne ko waa xam nga maa bis man xaw ma lu bon du ma
Mu ne la moom daf la nopp.
Daf ma nob petit premier jour bi ñu présenté ne daf ma noboon, mais xaw ma man nee na xaw ma nu ma ko wax, mënu ma koo wax ndax dama nekkoon ci sëy tout. Léegi ma divorcé, ñu doon dégg te xam nga man ma yàpp ne ay xel dafay defar su diggante tout. Te woo waa ji daf ma doon tey déedéet, daf ma ko bëgguta woon wax, jotagul pour mu waxoon bokk. Barki démb la ma ko wax, dama kii ma set ba waa laay ko war a wax parce que tellement que daf ma.
Cas bi fii la yem. Ça va et toi?
Ça va, alhamdulilah. Man de dama amoon benn problème bu ndaw, moo tax ma ne xam nga wala ba xam.
Waaw.
Man moom sama problème mooy dama am xet may besti.
Xetu kan?
Dama am xetu yaram. Te man nekkuma jigéen ju salte, parce que man damay sangu, damay def lépp, damay utiliser ay gel intime, damay def déodorant, maanaam lépp loo xamante ne pour setal la rek dama koy def. Mais depuis loolu dara, damay sangu léegi gën a xeeñaat. Te nit ñi dañ ma koy xoolee. Mënuma am sax far bu duré, parce que même buñ ma ko waxul ñoo may xoolee ba ma bés dama dem ba ñemetuma kenn jigéen.
Billaay de.
Te xawma lan la.
Loolu de xetu juddu la, ma chérie, malheureusement xetu juddu la, munoo ci dara dara dara. Boo doon xooje ci eau de javel di génn, boo xoojoo ci eau de javel léegi génn, xet gi ngelaw li yóbbaale ko.
Kon Man duma am jëkkër.
Du dañ. Ah.
Ndax kenn bëgguma ci ni ma mel.
Ndeysaan, ah, c'est dommage. Ah, am na xet, genre xet yi am na ñu naan bëri na nag, lay yi bëri na. Man nag xaw ma ban moo ciy dëgg, parce que man dañ ma mës a wax, dafa am ku ma mës a wax ne ma benn maire moo ko wax ne ko genre xet yooyu li koy andi, lu nit ñi di foog naan ba nga juddoo kenn sangu la sang bu set, nee na du loolu.
Nee na xet bi lenn moo koy andi, mooy boo demee ba gis sa règle. Bon, je sais pas ba xam, parce que am na ñoo xam ne dégg na ñii ñu ngi naan règle mën nga ci ëmb, ñii naan mënoo ci ëmb. Mais moom nee na mère bi moo ko ne boo demee ba gis say règle, ba xam nga ci fin wu règle yi, après deret bu marron mooy génn, deret bi du rouge, day mujj marron ci fin bi. Nee na ci fin boobu nag, boo tëddeeg sa jëkkër ba ëmb ci, doom bu ci sosu ci loolu xet, gis nga xetu règle nu mu foore. Booy seetlu sax daam bi lu mu wax duñ ko xaw a weddi. Xet boobu noonu, ñi nga xam ne dañoo am xetu yaram, boo leen jegee comme xetu fin wu règle, barki Alxuraan, seetlul li ma la wax, ku am xetu règle kooku nee na ko mère boobu moo ko waxoon, moo ne ko nañ def attention, booy gis say règle, tant que setoo ba nga gis ne sa perte yi dafa weex tàll tàll tàll, bul séq ak sa jëkkër, bul séq ak benn góor, parce que fin wu règle yi boo ci séqee, doom bu ci sosu mooy am xet boobu, te xet bi da koy topp à vie. Loolu de la ma kooku wax, barke Alxuraan karim, nii dama ko waxee. Defoon naa ci vidéo sax pour sensibiliser xale jigéen ñii naan ma ay règle mënoo cee ëmb ak mënoo cee lii. Waaye lu ñuy wax rek, buñ la nee day màtteem du màtte, bu ko jege moo gën. Man depuis boobu damay gën a def attention, parce que yenn saa yi aussi nga am ay règle, sa règle yi di waaj a jeex, nga yàqamti xooñ ba sa nëq bi di toj, nga yàqamti, sa jëkkër yàqamti aussi, yàqamti ngeen dem laalante, te yow gis nga ne setoo set à 100%. Te man tant que setuma set set set, damay bàyyi sax ay jours après, ragaluma loolu, parce que bugguma andi doom boo xamante ne day laqeem du laqe, duma ko laal, dëgg Yàlla. Man Yoro jaaxal na may ba pare. Yoro daf ma neex, Yoro dafa véridique. Yoro nee na fen baaxul. Allo?
Allo?
Oui.
Allo? Ça va?
Ma chérie, dégguñu la de. Ça va, alhamdulilah.
Allo? Allo?
Xarit, bis boo décidé wax nga dindi sa haut-parleur boobu nga ñëwaat. Non, waa ji rey na ma ba ma dee. Allo?
Oui, xoolal ma. Envoyé.
Loo ma envoyé, xarit?
Lu rafet rek.
Waa kay, jërëjëf ma chérie. Allo?
Allô?
Oui.
Oui, merci, comment vous allez?
Ça va ma chérie, tu peux me tutoyer.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Non, man dama lay suivre de temps en temps bu ma amee jot rek. Mais l'autre jour dañ ma interpellé ne ma maa co-épouse dafa yéegoon foofu noonu. Doon wax.
Pardon?
Dañ ma interpellé ne ma maa co-épouse ma wujju dafa yéegoon foofu doon wax.
Kuy sa wujju noonu, lu mu waxoon noonu?
Moo doon wax naan dafa gis benn homme de tenue, après mu topp ko.
Waaw.
Allo?
Waa, développé xarit, waaw, bul yem foofu ci cas bi, waaw.
Mu ni mu topp ko ba am ak moom doom. Mooy ki doon wax naan elle est du sud-est là. Allo?
Ah?
Allo?
Waaw, ma chérie, cas bi comprendre ma ko de. Comprendre ngeen yéen? Man de xaw ma ban kii la. Tamba.
Non, elle a appelé pour dire que ni moom dafa am homme de tenue bu mu amaloon doom ba kooku takk na ko, après mu sëy si, mais ba première dame bi faalewu ko.
Ah waaw, première dame bi nee na moom daal lañ jox gën a jox cër que moom, que première dame bi daa tubaabee et tout ça, que jëkkër ji moom daa tuuti ci kër gi daal, que yow lañ gën a jox bopp daal.
Et en fait elle Déjà bokkuñu kër.
Loolu kay wax na ko.
En fait, elle parlait de moi, mais comme elle a tronqué l'histoire, donc.
Leen ma de Tidiane, Tidiane nee na 72 heures. Tidiane, baal ma xarit, waa ñëwal.
Ok, donc moom li fi mu toll ci problème bi rek, man foofu laa siy toll, parce que elle pouvait dire beaucoup de choses. Ndax li ko dugal ci mariage bi moom xam na ko, elle n'avait qu'à dire tout cela. Waxu ko. Le bordel qu'elle a foutu quand elle est venue. Waroon na ko wax, waxu ko.
Ah.
Donc comme foofu la ci toll, foofu laa ci toll. Mais dama koy wax rek, ma chérie, comme fii la ko waxee woon, je vais venir ici pour lui dire.
Lu am jom.
Fi ko jëkkëram
Non, defuma ko dara. Tidiane dafa cabinet woon, ma doon ko raxas.
Xale yor xale du noonu xarit nag, damaa yor bébé, waaw.
Dafa metti waa. Fi ko jëkkëram njëkkoon a loué, na laaj jëkkëram lu tax dëkkatul foofu noonu. Parce que quand elle était venue, jëkkëram daf ko ñëw loué ñun ci sunu quartier, à quelques pâtés de chez moi.
Eh
À l'époque, moi, je n'étais même pas au Sénégal. J'étais en Afrique du Sud en vacances chez ma belle-sœur. La femme à mon frère. Voilà, léegi jëkkëram ñëw loué ko sama koñ. Mais su ma waree ayee, jëkkëram da ko fay bàyyi ñëw sama kër. Parce que la clé était là-bas. Il va passer ces 2 jours là-bas, après mu demaat. Bi ma ñëwee vacances, son mari m'a fait part de la situation. Ma ni ko na jógee sama quartier, dafay jógee. Tu n'as qu'à yóbbu ko seen kër.
Yow yëgoon nga takk bi wala yëgoo woon takk bi?
Yëg naa takk bi, bien sûr.
D'accord, yow li nga d'accord mooy le fait que sa jëkkër luweel ko foofu sa koñ.
Waaw, sama koñ, voilà. Donc sama jëkkër da ko fa luweel. On était en octobre. Elle ñuy xaar école ubbi pour mu dugal ko ci école bu baax bi sama fille, man maa fille fi muy jàngee. Parce que man benn doom bu jigéen laa am ak le gars. Fi muy jàngee. Mais man bi ma ñëwee, sama jëkkër man la doon xaar pour situation bi, éclaircir situation bi. Bi ma ñëwee, dama ni ko ñett na jóge fii, na dem ci belle famille am, na ko luweel koñ boobu. Mu yóbbu ko banlieue belle famille wam, mu luweel ko foofu. Na laaj jëkkëram pourquoi elle a déménagé.
Tey nga dee.
La première fois bi muy ñëw sama kër, ba mu ñëwee dafa mer ba mënul wax, parce que bi mu rombee kër bi mu jëkk dëkkoon, même pas quelques maisons rek dafa dugg sama kër. Et elle n'a jamais su que ni man foofu laa dëkkoon.
La
Mësul xam ni ñoo bokk koñ.
Ah, kon xanaa kon sa jëkkër moo def exprès dëkkal ko foofu.
Parce que da ko bëggoon a boole, dañoo bëggoon boole quartier.
Mooy gën a pratique ci moom daal.
Chez nous. Waaw, mooy gën a pratique ci moom. Mais en attendant man may ñëw, mu may xamal man lan laa ci xalaat. Et je lui ai signifié clairement que je ne vais pas habiter avec elle. Comme elle l'a si bien dit, sa belle famille, ñoom nee nañ elle est belle, elle est belle, elle est ku baax la, elle est une bonne fille, na dem sëyal leen, loin de moi.
Ah.
La muy def foofu nag, moo xam day daxin, moo xam day suppu kanja, ça c'est son problème.
Ki tubaab la, waa.
Et ma chérie, je vais te dire une chose. On ne boxe pas dans le même rue.
Eh.
Gis nga ce que tu fais, tes vacarme là, du fii rek lay yéeg, ay yéeg day dem ci ay panel di wax du n'importe quoi. Là da nga koy wax ñi nga xamante ne yëg nañ ne moi je n'ai pas ton temps.
I.
Aw ma sa jot. Li la indi ci ménage bi, jéem ko gérer. Moi je gère mon mari.
Ouf.
Je gère mon foyer.
Aya.
Mu neex la, maa ngi sëy. Mu naqari la, maa ngi sëy. Mu neex sa belle famille, maa ngi sëy. Mu naqari leen, maa ngi sëy. Mu neex ton mari, je suis là. Mu naqari la, mu naqari ko, je suis là. Gérer sa bopp. Mu jéem laa def ci condition yi ngay jooy noonu noonu, comme yow condition yi nga teg sa bët te xamoo nu mu demee. Gérer sa bopp. Et la prochaine fois bu ma la déggaatee nga yëg beneen panel, fii lay ñëw ci My Best, parce que fii la ko nit ñi di dégloo. Je vais te dire des idées, je vais te
Wax ko ci olof, français bi demul. Nee ko di ko wax luy tàkk te du fay. Wax ko ci olof mooy gën a ngéwéle.
Waaw kay, dinaa la wax jikkoy dëmm bi nga yor.
Waaw kay, olof bi.
Jikkoy nooxóor bi nga yor. Je vais te le dire. Ne xoolal, ne t'en fais même pas. Jéem ko rek, tu sauras.
Wuy ma, da nga doon tàng tàng lu bandi baa ngi nii toog. Da nga doon wuyu wuyul.
Maa ngi dégg, yaa ngi dégg My Bestie.
Bu baax mu yow mu ngi koy dégg.
Loolu laa amoon ci lu ma koy wax. Na ñëwaat fii bu ñemee, na ñëwaat ci panelu My Bestie, maa ngi fi. Na wax ma dégg ko. Bu ko defee, je vais dire à tout le Sénégal ce qu'elle a fait.
Eh Collé, wooteel ndax mu xam nga man yii dama koy bëgg. Collé, wooteel. Collé nag kii daf la défier de, te sama waa tim nga, ñun duñu ragal luy loolu. Yow Collé, wooteel.
Xanaa yow ma chérie, sa sëriñ yi dañoo jël congé te danga ni woon boo dikkee 3 mois nga ma may ma dégagé.
Ah, kon loolu yëpp def nga ko fi, Collé, yow.
Waaw, loolu la wax. Nee na 3 mois la may ma dégagé parce que benn doom laa fi am et truc et truc, et la belle famille ne me kiffe pas. Ta famille là, tu la mets où? Là où je pense. Gis nga man ba ma lay wax, nee naa la bi ngay ñëw.
Nee na famille bi nga def ko ci sa
J'étais en Afrique du Sud, parce que man sama famille, xam nga lan lañ xam. Ñun suñuy belle famille mooy suñuy belle sœur, mooy ñooy suñuy xarit. Ñun ñooñu la ñu xam, ñooñu la ñuy àndal. Ñun xam nga lan la ñuy reyantee or.
Dawal oto bu rafet, sol yére bu rafet, dëkk bu rafet, moom loolu lañ xam. Ma chérie, fii kii.
Kii.
Demal nga sangu ji, après nga ñëw ñu wax.
Nee na nga dem sangu ji wala dégg nga ko? Nee na nga sangu ji, cela veut dire que danga xeeñ daal. Moo ko wax de. Collé wooteel nag li yow li la Collé li la kii wax yëpp doo tontu. Collé boo tontuwul naa la bloqué. TikTok naa la bloqué, fépp laa lay bloqué. Instagram bi ma amul sax naa la fa bloqué, Snapchat naa la fa bloqué, aw ma ko. TikTok naa la bloqué, bloqué la fii. Waay non, aawo yi dañoo féroce. Man bëgg naa aawo bu féroce, barki rasulilaay, bëgg naa aawo bu féroce. Waaw waaw, wuyul aawo bi. Eh, wuyul li yow. Dóor na la, dóor na la 100 0. Oh là là. Wuy ma, wooteel ñu xool yow lay wax. Wooteel s'il te plaît. Xanaa di nga tontu parce que keroog ni nga ñëwee pëyi pëng nga ñëwee woon. Bul bàyyi lii mu sedd, wax na la fi keteme. Nee na dangaa xeeñ. Waaw, nee na daal nga dem sangu ji balaa ngay wax parce que foo toog da ngay ubale. Loolu daal la la wax. Neneen la ko waxee, mais maa ko waxee nii. Allo, nii laa ko duulee man.
Allô, my bestie, ça va?
Ça va et toi?
Ça va bien, merci.
Alhamdulillah.
My bestie, man daal maa soxla woon ay conseil.
Waaw.
Bi ma accouché ak léegi mat na 4 mois.
Félicitations.
Léegi nag sama jëkkër moom, maag moom bokkuñ fuñ nekk. Merci beaucoup. Bokkuñ fuñ nekk. Mais day dem, day am fu muy liggéey. Bu demee am liggéey, liggéey foofu noonu un mois, après mu ñëw fii un mois wala 20 jours, après mu ñëw nekk fii 20 jours. Mais bu ñëwee tamit nekkuñu ensemble. Man maa ngi suñu kër, moom moo ngi seen kër. Waaye depuis ma accouché ba tey, sama jëkkër daal, maa ngi moom sokkonte wuñu. Genre du wax sax si affaire yu mel noonu, du ci wax sax si affaire intimité yooyu noonu, du ci wax. Bu wootee daal damay woo chaque guddi nag, dina ñëw seet si ma, seet si doomam sax laay wax, ndax bu ñëwee day ñëw toog waxtaan, ne ci doomam, foog doomam, yore ko ba heure bu ñibbeem jot mu ñibbi. Guddi bu ay 23 heures jotee, minuit, mu dem ñibbi. Chaque jour bu kiyee suba gi, bu xëyee woote appel vidéo, waxtaan ak doomam, bu paree dem. Mel ni daal comme si man ak moom nekkuñu. Ma bëggoon nag nga jox ma ay conseil ba xam.
Yow lu la tere nga sëy yi?
Man damay jàng, muur nañ ma, mais sëyeegu ma, damay jàng moo tax.
Boobu nga waroon xaar.
En plus moom.
Ma chérie, tu ne penses pas que ne da nga waroon xaar ba jàng ba pare nga laalante weeg yooyu yëpp ñëw, wala xooñe la jàppoon?
Non, déedéet, maag moom, man depuis ma marié yàgg na, am na 4 ans boo marié ak léegi nii, maag moom ñoo nekkoon fi muy liggéeyee. Bi ma nekkee en état laay ñëw fii nii nekk suñu kër. Ma accouché il y a 4 mois tam ma nekk fii nii, mais depuis bu fi muy liggéeyee, man maag moom ñoo nekkoon daal. Comprendre nga, su ma jàngi jee, su ma tëjee ma ñëw ci wetam, su ma mee weekend ma ñëw ci wetam, su ma kii après ma delluwaat. Mais comme dama doon gis avant nuñ doon waxtaanee, même bu ñuy wax ay WhatsApp, dañ doon wax affaire yi laalante. Su ma gëjee gis di ma na man di waxtaan ak man affaire yooyu noonu ci WhatsApp wala bu ma woowee affaire yooyu, mais waxatu ci, defatu ci dara.
Très bien Fanta. Fanta, yow naa la def modératrice. Xarit, dama ne sa jëkkër gi ki la takk nii, ñaata temps ngeen génn avant ngeen marié?
Yàggul noonu de, ay 3 mois yooyu rek. Parce que xamante nañ, ay mbokk lañ, moo tax xamante nañ.
3 mois. 3 mois kese ngeen génn parce que ay mbokk ngeen nga wax.
Waaw.
Nga def ñaata temps au mariage ni?
4 ans, bientôt 5.
Nga am benn doom?
Mais damay yéex a, waaw, damay yéex a am doom.
Ok.
Bi ma amee doom léegi ci 4 mois rek lay tollu.
D'accord.
Te en plus bu ma nekkee ak moom, damay gis bu fi ñëwee, dama koy gis muy ay jigéen di ko woo affaire yooyu, mais man xam nga man au moins kii di vérifier ak di xool yooyu noonu, mais dama koy gis su ma toogee ak moom. Ay jigéen di ko message affaire yooyu noonu. Wala ñu koy woo appel jigéen, ay jigéen fu mu nekk noonu, parce que fi mu nekk depuis ma nekk en état de nekkuma foofu noonu.
Ok, yow da nga seetlu ne seetlu comment que ne xale bi ba mu ñëwee la changé jikko wala c'est comment?
Avant kay, bi ma nekkee en état la changé jikko, parce que dafa waxoon maag yow ñooy nekk. Ma nekk en état bi ma deftee ba kii moom ba am ay 4 mois yooyu, mu andi ma suñu kër, ma toog fi.
Kon yow da nga sëyi ji woon?
Déedéet, maanaam moom, xam nga moom nekku fi, maanaam moom fi ñu dëkk ñun bokkul ak moom fi muy liggéeyee. Fi ñu dëkk maak moom foofu laay sëy, mais fi muy liggéeyee man foofu laay nekk ak moom. Su ma waree jàngi ma dem jàngi, su ma ñëwee après ma nekkaat ak moom fi muy liggéeyee.
Ok.
Comprendre nga?
Si, je comprends. Ma chérie.
C'est ça.
Man déjà xam ngeen ne àdduna bi yëpp xam nañ ne chaque fois dama koy répéter que ne je n'aime même pas que ne nga le fait que nga sëy ak góor ba pare nga toog sa kër yaay ak sa kër papa. Man loolu j'ai toujours été contre. Après ku nekk ak sa bëgg-bëgg, ku nekk ak li nga sentir nga def ko. Nekkuma place su kenn bay diriger kenn, duma kenn ni leen. Mais je trouve que ne manque de respect la, surtout dem beeg ñëwaat bi nga mel ni daal ku sëyul daal ci gàttal. Ma chérie.
Maanaam affaire yooyu da waaw.
Waaw, vas-y.
Par exemple man depuis avant may marié wu, maanaam moom dañ ko waxante woon, ma ne ko man sa yéeguma parce que damay jàng, mu ne ma d'accord. Maa moom ci loolu lañ nekk. Samay kilifa tam ne ma comme noonu la, sa jëkkër la, fu la neex mën ngaa dem ak moom, soo waree jàngi nga dem jàngi, soo urul soo jàngiwul nga dem nekk sa jëkkër. Genre vacances ak su ma amee fête lu mënti dem ci moom laay nekk, comprendre nga?
Moom fi muy liggéey, fi muy liggéeyee nga ne beneen dëkk la.
Léegi dëkk la.
Léegi yow D'accord, yow léegi lu tax munoo kii jóge école boobu nga dem ci école bi jege moom fi mu dëkk?
jàngee sorewul. Instant bii ni dara teewutuma, université laa nekkoon, dara teewutuma instant bii nii. Li may pare mémoire rek moo ma dese, mën naa kaa bindee fu ma neex, mën naa kaa defee fu ma neex. Mais depuis ma accouché dafa waxoon soo amee doom buñ la ngéntee ba pare dama la yóbbu sama wet, affaire yooyu noonu. Depuis ma accouché ba tey su ñëwee daf may
Ah, ci la waxatul waxu dara daal.
Waa, waxatu ci dara, bàyyi ma fii ma nekk fi toog fi. Te su ñëwee au lieu que man ak moom ñu sekk dara, day mel du ci wax daal, day bu guddi jotee day dem ñibbi, au lieu mu ne ma nañ dem foofu noonu wala nañ nekk wala dama laanam wala affaire yu maanaam doo wax, waxatul ci man ay affaire waxtaan, maanaam moom affaire laalante wala affaire biir néeg. Te xam nga jëkkër ak jabar buñ déggante, buñ gëjee déggante dañ daan waxtaan ci yooyu, waxtaanatuñ ci comme si daal man daal sama kii la nii daal, sama connaissance man affaire bi sax damay toog di ko xalaataat. Moom daal doomam daal bu wootee ani bébé ma woo ma appel vidéo, ma génn écran bi wan ko mu xool waxtaan.
Mais pourquoi waxtaanoo ci li nekk sa xol ak moom?
Xamul te waxtaan ma see moom. Chaque fois day bu defee benn affaire day def comme genre affaire maata yooyu, may ñëwaat su ma ko waxee fi mu ne nii, su ma ko waxoon ne ko yow lu tax waxoo ma lii wala.
Non, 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 ma chérie, bàyyi leen di xalaat place góor ñi. Man bëgg naa ngeen di wax, bàyyi leen di naan su ma xam naa ne bu ma ko waxee xamoo.
Xaar maay bés si ma wax la, maanaam nekkul ne dama ko xalaat de, c'est à chaque fois loolu lay def. Genre tey su defee benn affaire ma wax ko ko ne ko yow lu tax nangam bi defoo ko, ah daf koy def di wane ne que ni wax naa ko ko moom da koy def, te man bëgguma loolu, dama bëgg luy jóge ci nit ki muy naturel. Est-ce que comprendre?
Non, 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 man waxuma la ko, waxuma la, ma chérie, attends s'il te plaît, waxuma la nga wax ko ko pour mu changer di def li nga ko wax, déedéet. Nga wax ko ko pour mel ni pour mu jox la explication, le pourquoi du comment, parce que yow amagoo explication ci comportement bi, n'est-ce pas? Xam nga amagoo explication ndax xamagoo lan moo tax muy doxalee nii. Moo tax il faut que tu lui poses la question, mais na seen bët yi ñeent, pas ci téléphone. Taj ko teesante, ma chérie, couple ngeen, il faut mu wax la, yow wax ak, il faut nga wax ak ndeyu mbilli gi, ma chérie. Dama ne la, gis nga yenn saay, gis nga si yenn saay nee naa la am na sëy yoo xamante ne wóor na alxuraan karim doon célibataire gën moo ko gën.
Foofu sax.
Parce que boo wax taxawee nit ki, gis nga dafa am waxtaan yoo xam ne bul bañ ku la ci ne fase naa la, parce que nee nga yow en plus doo commu naka doo feuilleter téléphone am, mais da ngay gis muy wax ak ay jigéen, bu toogee ak yow di wax ak, cela veut dire manque de respect boobu pour lan la? Cela veut dire cëralatu la sax, bañ na ko ba làqatuwul toog sa kanam, loolu pour lan la? Cela veut dire yaa ngi may wan ne kon kay bëggatoo ma, parce que boo toogee ci sama kanam di wax ak say gel, loolu manque de respect mënu ko wees. Sa jabar la, bu ma doon sa gel sax du ma la ko permettre, wax ma la ak may sa jabar, yëpp doomaraam yooyu pour lan la?
Man de may beste damaa ne woon comme xam nga chaque fois bu ñëwee dafa may jéem wutal benn excuse ba bàyyiwaat ma fi maag sama doom. Damaa ne waat vu que le temps que muy dem d'ici muy dem bu matee 10 jours ci lay yem, dans 10 jours incha Allah dina dellu.
Tapote leen mais bébé TikTok.
Bu waxul ne bu ma waxul ne
TikTok, tapote leen, live bi dafa diis, tapote leen.
Man damay
Live bi mu ngi ralentir, c'est pas bien. Gis nga ni muy def nii, je sais pas pourquoi muy def nii. Tapote leen TikTok, bëri ngeen fi. Nee naa TikTok nit ñi bu ñu bëree, like yi bëriwul, nii lay def live bi. Gis nga day jékki-jékki ralentir ko, bu jékki-jékkee couper ko, suspendre ko. Il profite de ses vacances. Tidiane dafa fatte de. Ma chérie, man daal loolu laa lay wax, comme appel yi dañoo bëri, dama ne il faut que tout simplement nga jàkkaarloo ma, nga wax ko, nga ne ko sa comportement bi, nga wax ko li la métti yëpp, bu ci bàyyi benn virgule. Comme tey bésu wax la, il faut nga wax lu nekk sa xol yëpp. Nga ne ko nag lii mënul continuer de. Bu fekkee sëy bi bëggatoo ci dara, wax ma ko, pardon, ñu ñaanalante, c'est pas encore trop tard. Nga dem xooli ki nga bëgg, man ma toog xaar Yàlla. Parce que yenn saa yi góor ñi bu ñuy jàppee ne doo mës a dem, yii lañ lay def, du kenn du la cëral, kenn du la faale. Waaye boo taxawee ak ñoom, ñu xam ne kii nii bu ma dof dof loo nii dina dem, te lu muy wax nii c'est sérieux. Bu ñu xamee ne da ngay dem, dañ lay téye fukki loxo ak juróom-ñaar.
Man moom damaa bëgg programme woon bàyyi ba muy dellu, ndax léegi mu dellu. Bu fekkee day dellu te yóbbu ma, parce que bii mooy troisième fois, bu fekkee day dellu te yóbbu ma maag sama doom, ma ne ko carrément damay dem par la force wala nga may ma sama baat.
Très
Parce que lu ma wàcc suñu kër, léttoo ma, firiwoo ma, bàyyi ma suñu kër, ma toog fii nii, du ma ko def.
Très bien.
Jànguma instant bi, defuma dara. Defuma dara, maa ngi toog gérer sama doom, am naa temps, am naa temps toppatoo ko, am naa temps toppatoo sama doom.
Très bien.
Soit daf ma yóbbu fa mu nekk, soit mu libéré ma, ma dem. Man lii laa programme woon. Toog xaar ko ba mu ne ma maa ngi dem, waaw.
Wuy ma. Wuy ma xarit, gis nga arñe bi nga àndal nii, ngir Yàlla bu mu wàcc.
Waaw.
Cela veut dire xadar gi nga àndal nii bu mu wàcc, bul wàcc, bul am tànk ginnaaw, dégg nga? Parce que yenn saa yooyu ngeen def ñëw fii, ngeen wàcc, ñu foog ne da ngeen fekk du ngeen def dara. Bul mel noonu. Boo demee defal action, dégg nga? Li nga wax nii def ko, lii c'est une excellente idée, ma chérie. Te bu la nee may naa la sa baat, bu fa nekk di jooy, bu fa nekk di ko wan ne bo même boo waree jooy, bal ba nga coupé nga doogay jooy, waaye bul jooy ci kanamam. Ba pare bu la nee kon nañu fi na fi yam, nga ne ko ndokk namm ca yabu ca, mu xam ne doo fi nekk di jooy, doo fi nekk di bokk golo gi. Même bu dee day am, bu ko wan doomaraame nañ torop.
D'accord.
Ah kay.
D'accord, waaw, après dinaa leen di suivre.
Très bien, yow xam nga ma, jërëjëf. Xam na ne damaa dañ kumpa, mu ne ko xam na ne bés si daa dañ kumpa. Mooy sama deuxième tour. Trop curieuse.